Koy jeexale ak l'affaire de Lat Diop la, parce que heure bi ngi dem. Mais naka nga gisee image yu ki nga xam ne moo di général Moussa Fall ak président actuel di son excellence Bassirou Diomaye Faye, ak démb xibaar yi nga xam ne joxe nañ ko ne Lat Diop dañ ko téye aéroport, même cette information a été même démentie, pour ñu jeexale foofu?
Waaw, man loolu, waaw, luñ démentir loolu du ma ci wax. Damay wax ne nit ñi bala ñoo waxati, muy journaliste wala ku mu mën a doon, vérifier li nga wax. Li ñuy wax nañ ciy boole ragal Yàlla. Buñ meree nit pour wax dara, muy Saa Wolof, valable na ci Saa Wolof wala dara, comme li ma wax jante nii, waruma ko wax parce que dama ko een wala dafa maa def lu ma naqari wala nangam. Non, dama ko war a wax te dëgg jot. Ba mu nekkee ci biir ñuy wut, waxuma ko. Te lii du première fois mu daloon ma. Législatif yi daloon na ma ci koo xam ne Touba la woon, muy saboté sama meeting bu ma foroon a amal, ma amal ko. Bi mu amee ci jàmm, dama sama benn xarit journaliste Fallou Iyat ne ko ne ko non, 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 loolu mooy rupture.
Mais ko rupture bi ñu woote fan la nekk Ah.
Non, bàyyi ma yegg, loolu mooy rupture.
Waaw, mais rupture bi ñuy changé bi après.
Waaw, non, loolu mooy rupture. Li ngay wax nii moo li may wax nii moo loolu rek dafa bokk ci rupture. Mbir mi du ay nit, système la. Système bi ni ñu koy tegee mooy tax la daan am du am. Te loolu bokk na ci lii may def, transparence. Bu xam nga waxtaan boo jàkkaarloo journaliste, c'est très normal mu lay challenger ak yooyu, mais wax ji nañ ko teg fi mu war a tege.
Mais nag politique foofu.
Waaw, non, non, waaw, moo tax ma lay wax, waaw, galgalante yooyu, waa léegi galgalante yooyu moo tax ma waaw, c'est la réalité, moo tax ma koy dindi, bàyyi ma dindi ko.
C'est la réalité, loolu dafa Ah, mais est-ce que nii ngeen ko mën a génne? Est-ce que doo dem ci kuréel yi nekk ñoom?
Waaw, non, non, waaw, mais kuréel yi dafa, waaye non, dafa am loo xam ne weesu na. Maanaam ba nga koy war a def tey, amuñu woon jot bi, ñun amuñu woon jot. Xam nga biñ ne
Mais est-ce que woo nga ko yow, nga jël téléphone ba wax?
Woo naa ko bi ma koy wax avant affaire, mu xam ne day tappale, mu raccroché. Waxuma la loolu, looy dégg sëñ bi.
Mais après woowaat nga ko la.
Waaye lu tax ma koy woowaat? Waaye ma nga naan may woowaat, man dafa kenn daar fees sama bët.
Ok.
Voilà, kenn feesut sama bët. Li may def nii mooy loolu. Dafa am loo xam ne dafa bokk ci li ñuy defar Sénégal. Yenn tappale yi day fa war a dañ. Bi ñuy dem di wut, amuñ woon jot. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye, gis nga, dama ne la bi ñu génnee, kii daa jaar nii, ki jaar nii, Ousmane gisul sax yaayam, dalal loxo lañ ma wax ne loolu la ko def. Parce que mi ngi woon di campagne, amuñ woon jot. Ñun bi ñu teelee xam ne dañoo jël suñ candidat teg ko ci kaso bi, dañoo ne ñun ñu taxaw. Man bi ñu taxawee ci premier jour bi, dañoo xëy def élite patriotique, mooy bi nga xam ne tey Samba Thiam, Mor Parkin, Mam Paté, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, kii boobu ngay gis. Ñu daal ne nañ demee foofu, bu gars yi jaaree ni ñu jaar ni boobu président Ousmane Sonko génnagul. Ñu def Dakar, Khoureychi Thiam commencé bàyyi Khoureychi mu continuer di sillonner Dakar, ñun ñu continuer duggaat ci départ gox-goxaat yi, def Mbour, ah, def ay Louga, Ndar, ay Kébémer, dëkk yu bari yoo xam ne nit ñi ñooy génn. Dama ne la bu weesoo caravane président Ousmane Sonko, Diomaye ak bu Amadou Ba, pire pire sax am na ci fu ñuy daje ñoo leen ëpp mbooloo. Ñun laa la wax, élite patriotique boobu, mbooloo mi liñ doon traîner ci mbooloo mi di leen convaincre, am foo xam ne ci àll bi président Ousmane Sonko nag, maanaam Pastef di ku neex a wutal, parce que seen projet dañ koo jaay avant dara nii, que muy Saa Wolof wala muy nangam nangam, parce que Saa Wolof lu mu taxaw taxaw peut-être xaj na 2019 li ma doon wax sama gars yi ñu bare bare, ma wax ma ne leen man daal doy naa leen, waaye ku ma doy mën na leen bañ a doy, xool leen seen bët fi ma leen kii ak yooyu. Xaj na loolu dem ba jaay projet muy ku neex dem, mais en tout cas génn nañu dem teg. Kon loolu kenn amul woon jot taxaw di wàññeentey weex weex naan kii nangam nangam, parce que da nga caa dem nekk. Mais bu ñu demee ba yegg si fii ci ay tappale, nit ki di la def nii, loolu da nga koy teel a wax. Te loolu dafay bokk ci bu ñu ko waree jox responsabilité, ñu xoolaale ko, xam ne kii du kees war a jox responsabilité parce que jubut.
Ok, mais wàllum image bi ma laaj, doo ci tontu?
Image bi, lu ma la ciy tontu mooy àdduna la na lépp di rafet.
Waaw.
Ku arrière toon bul bi ba daaw képp am na taxawaay boo xam ne taxawaay bu sëñ boobu Faal taxawee du ko taxawee. Te àdduna nii la mel, maanaam nit ki un ordre manifestement illégal nii n'est tenu de le respecter. Koo xam ne buñ doon delluwaat jamono yi dammeel ya, bu yilif dee am yaa koy yilif. Parce que nag loo mën a wax tey, bu ñuy wax ci dammeel yi wala garmi Kajoor yi, ah, daf koy mën a réclamer moom ak sëñ Candeela. Kon warul woon nit koo xam ne tey ñu fal ko mu jël réew mi di ko faax-faaxe di la dugal ci loolu, te ba ngay jàng jàngut, say diplôme jox la ko, yaa ko ëpp jom fuuf. Waroo seetaan ñu lay def looloo xam ne da nga mën a, maanaam booy jël si nit dafa am élégance, même booy jàpp si nit da nga war a respecter heure yi nga koy jàpp, da nga ko war a respecter ay droit am. Nit ñi bu ñuy manifester waroo dal seen kaw, parce que droit du manifester loolu nag dafa nekk suñ constitution bi, daf ko garanti.
Ak yu demee noonu. Bi muy wax, am na benn discours bu mu doon wax ne peuple bi léegi, monde bi, peuple bi dañu exigeant. Mais bi mu xamee loolu, kon waroon na xam ne am na luñ dul nangu. Kon yooyu noonu tey yaa ngi nii, tey président Ousmane Sonko lu ne ñu def ko fi, def ko ko. Tey jii kim joxoñ moo falu, président Diomaye, tey yegg si jàkkaarloog yow. Mënoo def lu dul tóojal ko. Loolu waxuma moom lam def, def na ko. Waaye ñun ñii loolu tey du ma wax kii général bii ñuy waaj a fal wala ki moom wala keneen ku fi nekkaat wala même président Diomaye moom ci boppam ak yow ak man, ñun ñëpp nañu doxe xam ne image boobu daf ñu war a jàngal. Ñu xam ne mbir mi te loolu mooy pratique yi ma la wax sànq ni di ko dénoncer ci jante. Kooku moom jante dëgg la, ñee dañoo jaay doole, mais moom it dafa jaay doole. Mooy pratique yi ma la wax ci sëñ Cheikh Thioro, li mu bind sànq, li mu bindoon keroog ci Facebook am naan article 80 dañ ko fee war a bàyyeendi. Loolu daf la war a jàngal nga xam ne bur bi day tourner. Te Yàlla rek moo yor ngóor bu la koy jox. Maanaam ni coon bàyyi coon sekk wax, wërsëg bu dee ñëw buumu fàllay sax mën na koo ñoddi, waaye buy wëy ceenu bato sax mënu koo téye. Yàlla bu lay xañ nguur da koy bipp. Waaw, ku dul xalaat après passation de pouvoir nag, lu la neex defal.
Jërëjëf Bamba, waxtu bi jot na.
Waaw, c'est bon.
Saa moom du tàggoo moom.
Waaw, déedéet, amu waaw. Non, fi ne nii moom dama ne woon fekk makee ngi kii, amatuñu woon jot gi, loolu laa doon wax. Waaye fi ne nii man damaa tàggoo. Leen rek laay tàggoo. Dafa am lu ma ñaawlu woon keroog fii, muy ci benn série bu ñuy wax Kooru Biddiw bu lës ñaa def, ñu yàq ci wolof yi lu kenn xamul. De nag loolu nag mooy sama combat de. Man saa wolof laa, damaa jiite sàmm suñu mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Réew mi metti rek, parce ñu bari waaf, kenn amul woon jomi xeex ñu lu baree baree bari nga jël combat yëpp. Li nga ma wax ni Aliou Sané ma ko njëkk a wax, yow de combat bu ma taxaw gis naa la fa. Dawuñ affaire yi pour ñàkk jom, lu ne nag ñàkk nañ ko ci. Fournisseur lañ, dañ doon fournir ay sociétés yoo xam ne suñ position tax na amatuñ benn marché bu tax ñuy wax ñu xañ ñu ko. RTS bii ñuy wax tey, man bokk naa ci victime yi. RTS 2 bii ñëw naa def fa émission, ñu pare sàkku ci man, ma di leen defal ay séquences yoo xam ne ay léebu yu wolof ak xeet yooyu, ay genre proverbe lañ fa doon def. Maa ngi jaajëfal Binte Sarr Diop, moo ko sàkku woon ci man. Ma koy def, ñu ne ma naay ñëw di enregistrer mardi ak bi ma ko waxee teel naa xam ne bu ko Racine Talla xamee dootuma fa feeñ. Ma ne ko bàyyil may jël sama téléphone di ci filmer, am na qualité bu ma leen ko yónnee après ngeen teg ko. Ñu koy def àllarba jot, ñu koy teg, nit ñi di ko seetaan, di ci ubbiku, di ci jàng. Bis bi ñu demee ba xool ko xam ne sama kanam la, Saa Wolof mi mooy nekk ci manifestation, dañ ko faa dindi. Te bu doon keneen la mën nañ ko jox xaalis bu dul jeex. Toog naa di dox média koo xam ne média buy nekkal état bi, buy nekkal régime pële, ñu ne ma jaar ci seen benn naataango boo ngeen ko gisee Feuz te nekkoon Sénégal 24, Sunugal 24, te mu nekkoon ñëw ne ma fekk ñu ànd ma yóbbaale ko, mu ne ma dafa am benn kilifa bu bëgg nga dem télé sangam, weer wu jot ñu jox la 350 000, semaine bu nekk ñaari yoon nga fay dem wala benn yoon, bu ko defee nangam. Ma ne ko gisoon naa proposé woon nañ ma lu ko raw, proposé woon nañ ma lu ëpp 500 000 ci beneen boo xam ne benn émission laa fay def par semaine, mais nee nañ bu ma waxati ci politique, ci culture rek laay wax. Loolu yëpp ma privé ko sama bopp. Kon li nga wax dëgg la, maa ngi ci combat yëpp, maa ngi ci soos yëpp, mais réew mu jàkka jaar yoon képp moo ma indi ci réew mi. Ousmane Sonko mii bu fekkoon dafa ñëw fekk réew mu jaar yoon, du nekk homme politique, kon du falu. Yooyu ñuy wax dafa ne xas la, bañ koy wax tagg la. Kon bàyyi ma ma wax ni ma koy waxee. Dafa am loo xam ne seen boo xam ne kooru biddiw, ndaw si dañ koo laaj xaw ma kan ne ko Germaine, waaye mu ne ma yaakaar Germaine làkkat la du nangam, mu ne ko ah de daarax wolof yee ko yar, comme jàpp ne wolof daal day wax lu du dëgg, day nangam ak nangam. Biñ ko defee ñu dénoncé ko, fii laa ko dénoncé, mu yegg ci ñoom, soxna si génne na wax na Fall la sant, ndeyam seen la sant, moom kon du nangam, wolof daa nangam ak nangam. Pourtant moom déglu naa ko mu waxoon ne du jouer lenn lu yàq diineem. Kon ba tey it ak tayef la, pourtant jouer na lu yàq culture am, lu yàq culture wolof. Te dafa am lu nit ñi daan wax, bu ñuy wax làkkat du tooñ, loolu wolof moo ko wax, moo ko daan yare njabootam. Su bëggee yow dalay xamal ne la compréhension bi nga am ci làkk wi, ki déggul làkk wi mën na koo bañ a am. Kon li ko merloo day yomb, fexeel bu mer mu indil la di yara la yare ne la làkkat du tooñ. Xoolal boo demee tey culturellement parlant, Sonko way juróom bu góor joolaa la, yaayam Di wolof. Xadi, soxna Xadi Ngom.
Ngom.
Moom bi muy wax, biñ ko laajee ci affaire Diomaye Sonko, mu ne ñoom nañ fexe ba buñ wor. Noonu la wolof di yare doomam, maanaam danaan la sa nawle bi moom du tooñ, du wor, du nangam, pour préparer la yow. Loolu def ko ci yow. Mais loolu dafa ñëw ba di ñu jouer ay tour ñun. Léegi ngay ñëw ne voilà, comme wolof, comme taxaw nañ ne làkkat du tooñ rek, kon wolof ay tooñ. Fekk na loolu daf koy yare doomam pour bëgg mu am jom. Day yëkkati beneen xeet parce que dafa jàpp ne moom comme ñëpp dañu bàyyi seen làkk ñëw di làkk-làkkam. Séddale buñ nee la yaay séddale doy na cër, kon bul baadoo la, kon nangul yëkkatil kii, yëkkatil kii. Mais ñi nga yëkkati noonu dañuy dem ba mu lay jouer ay tour. Mais bi mu ko defee jéggalu, jéggal nañ ko ci xol bu sedd guy en tant que soxna si Anta Fall, xaw ma nuñ koy waxee, mais Leuz moom jéggalaguñ ko. Te maa ngi nii, su ma jógee fii, kii bi ñu war a def pour yóbbu ko CNRA dana dem. Leuz la ñuy xaar ak waa TFM ñi ko teg di ko jàllale en plein Ramadan, ñu di ko def. Loolu ma ciy jaajëfal waa sàmm sunu mbatit gépp, parce que yombul ñoo xam ne say moromi baay lañ, dara am kuréel am, yow keneen sax nga joxoñoon ne moom lañ war a fal, ñu ne la yow la ñuy fal ndax jàpp nañ ne mën nga ñu représenter. Kon nag man du damay taxaw ñu ne ma da ngaa bëri wax wala da ngay dem fenn nanga may daw res comme ni mu ko Bamba waxee ni baal naa la du xas. Waaw, non, tooñ la, mais dama lay wax ne la tagg la, j'en suis fier, parce que sama réew bu ma ñoree ba foo gestu fu ñuy néewale doole nit nga fekk ma fa. Comme loolu lañ doon wax Guy Marius Sagna, Adja Biteye bi mu koy wax ne ko gi yow xanaa amoo liggéey, yaa ngi ci tous les, mu ne ko waaw, pourtant agence sociale la, sama réew dañ maa dàq nangam ak nangam ndax nangam ak nangam, ma taxaw. Tey mi ngi nii nekk vrai député du peuple, te lépp lu ñuy kii sant ci ensemble, téléphone am sax mënu tëgg parce que appel yi day bëri ba léegi def nañ ko koy bind message. Fii may jóge ak yow, avant may ñëw léegi, waa Guet Ndar ñu ngi ma wax seen soxla ci problème yi yooyu nga xam ne moo nar ndëgg sërëx gu ancien régime bi bàyyil régime bu bees bi, nga xam ne au lieu ñu def licence su 6 mois ak yooyu, ñu def bu 3 mois. Ay nit a ko def au lieu ñu dem jaare ko ci service.